Déglu rek.
Sans waa xaaral.
Déglu rek.
Non, dama lay poser ay questions yu bëri, soo paree nga tontu.
Non, li nga laaj moo ëpp solo leen li nga bëgg a waxaat.
Daa bàyyi ko mu tontu, waaw.
Dama ne sàmmkatu mbott mooy xam ba cay soox. Modou Lo toog na pendant 3 ans ou 4 ans, 5 ans, écurie Rock Énergie entraîné wu fa. Pour nga dire, xam nga lay gooto ngi nii di ma laay Pythagore ngi nii di ma dégg. Du ma ci sos dërëm.
Mais waa
parce que Parcelles Assainies ak Pikine sorewuñu.
Mais dañu bokk foo xamante ne fa la ñuy entraîné ñoom ñëpp.
Moom frère,
Non Père, léegi loolu noonu comme
Loolu jeex na, xaaral rek, dafa ndànk rek ba yeggalee.
Ah.
Ki nga xam ne kii mooy Modou Lo, bu dellu siwaatee ci baasam di entraîné ak ay booyam, di leen former, motiver leen, ñuy bëre di daan, mu gis ne avancement bii baax na ci moom mii, baax na ci xale yi, mu continuer ko def. Dañuy ñaan Yàlla ci kàttu ne loolu avancé jëm kanam. Dañ ko ciy nangul, yal na loolu gën a baax.
Kon yàlla na am, yàlla na continuer.
Écurie yi yéen itam bi nga xam ne yi daan nañu ko def do bàyyi ko wala mosuñu koo def di ko bàyyi. Booy bii di bëri barki Demba Ndiaye ak lay Pythagore mi.
Information la ma docteur bu bëgg a jox.
am na benn booy bu jógee Thiès attaqué ko moom.
Allo.
Doo wax ci loolu yow.
Waaw.
Da nga wax leen.
Waaw.
Ah, moom day laaj.
Maa ngi nuyu waa plateau.
Ah si, dañu koy wax rek.
Ah, day laaj.
Ak père rek, yóbbaale nañ ñëpp rek.
Waaw, macha Allah.
Xam naa ne romb ngeen débat bi, yéen a ngi Pikine, mais dama lay bëgg a delloo tuuti ginnaaw, jox la information rek.
Aja.
Modou Lo mi ngeen di wax naan digganteem ak Tapha Tine.
Waaw.
De source sûre, am na seeti ko toog ak combat ak Tapha Tine. Waaw, te lu ma la wax MMA bi neewoon na am na ñaari promoteur combat ma promoteur yu ci nekk. Nii may wax sur laa wax, dem na seeti Modou Lo, toog na ak Modou Lo, waxtaan na ak moom, te Modou nee na ko bañu maa bëreeg Tapha Tine te ñu ngi ci pour parler yi.
Ah, kon baax na.
Promoteur boobu nag du jàmbaar, du alburax, loolu man dama la koy wax encore une fois.
Ok.
Mais promoteur bu ñu xam ci làmb ji. Beneen bi si topp, Ndeye Kumba laa bëgg a wax ne ko maanaam Tapha Tine aussi nekkul moom mooy wër ci plateau yi di wax de, moom à chaque fois dañ koy laaj, maanaam journaliste yi ñoo koy posé question di ko laaj digganteem ak Tapha Tine. Moom sax boo seetloo da ci du ci sawar di ci wax, mais gars yi ñoo ko ciy posé. Combat boobu nag neexul ba neexul, mais dafa jaadu. Modou Lo amul fenn fu mu war a mën a jaar ba du bëreeg Tapha Tine, amul benn argument bu mu bëgg a teg na bëreeg Tapha Tine. Loolu mooy combat bi, da ko war a jël ñu bëre ñoom ñaar.
Ok.
Voilà, loolu laa ci bëggoon a wax.
Jërëjëf docteur.
Mais docteur.
Am na solo, am na solo.
Docteur, maa ngi lay ziar waay.
Moom invité nañ ko fi mu ne la fekk mu daan.
Mais ana Dev?
Modou Lo tey mu ñëw tax mu ne combat bu jaadu.
Dina la indaaleel sa lunette yi le samedi incha
Ma ah, yi mu takk moo ko jox.
Dev.
Dee ba ko jox yii.
Ah, kon jeex na yow kay, kon jot na.
Ma ni Dev dama la koy laaj rek pour nuyu ko ndax sama doom la comme yow ni ma mel ak yow.
Yaa yow ku baax nga, suñu papa ju baax.
Waaw, kii nag di ci dugg naan ay ah ak yooyu yëpp làmmiñam waru ci sax dugg nag.
Lamine day ruube rek, waaye mënuñoo jaxase, bàyyi ko foofu.
Mënuñoo jaxase.
Jaajëf père.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, loolu am na solo.
Kii yàggala ko sax nga naan ah.
Ñu des ci Père.
Ki dafa wax ak yow.
Bu ma noppee te nga noppi.
Lo waxal.
Non, xaaral ma àggale.
Da ngay wax.
Père, sama père.
Waay kii lu muy kii di wax yëgala ko naan ah moo ko jox yi mu takk lu ci sa
Allahu akbar.
Père Lamine daa mel da laa soxoree de ah.
Kii soxol dafa iññetiku.
Temps yi nag cag-cag yaa ngi dox nag, sa cag-cag yi, sa ñetti moto yi ñu ngi ñëw Colobane.
Yow yéen ñaar yéen a bokk mbuus, xam naa la bi nga fi toogee laa
Non, kii père baaxul. Dama ne yéen coalition, lan moo tax bu ngeen di bëree Franc rek ngeen ko ngeen ciy sawar?
Yow expliqué ko léegi, da ngaa mu répété waat ko.
Mais
Non, loolu bëgguma mu waxaat ko.
Li may
Mais ñëw ci question bi, moom dama ko laaj loolu rek mu ne ay ndëpp ak yooyu.
Non, li ma lay wax mooy Loolu yéenay wax noonu rek, mais boo ñaami kere bi mu daanee ki nga xam ne kii mooy Garga 2, Garga Mbossé rakki sos drapeau bi am na am kër Ama Baldé lu ëpp une semaine.
Waaw. Mbossé.
Ama ko yóbbu këram ba xëy yóbbul ko ko. Eumeu Sène mii, dàll yi Ama jëkk a sol ci làmb, Eumeu Sène ne ko jënd jox ko. Eumeu Sène écurie Falaye Baldé la nekkoon, fa la mujje bu dem écurie bu tay singa kii ba bul faale, jóge bul faale dem def tay singa. Eumeu Sène bari na ci ñoo xam ne kii Omar Fall mi doon ànd ak moom gintee lañ ko doon wooyee. Kon ñoom yaay jàmme ak ñoom parti ñii la départ ba moom Eumeu Sène di tëgg doon ba pare. Kon tey jii bu Yàlla dogalee ñoom ñaar ñëpp tey Eumeu Sène di seen mag, tey jii jaadu na. Li wétu wóor mooy xaj na ku ciy bëre kenn ku nekk te, mais rarement nag ngay gis ñoom ñaar, ñoom ñett, ñoom ñëpp booy seet ñoom ñett ñëpp am nañu combat, ñoom ñett ñëpp a ngi ci combat. Xëy na Eumeu Sène, mais ñu ku mel ni Boy Niang mu ngi préparé combat, Ama Baldé mu ngi doon préparé en attendant doon xaar. Su fekk bu fekkoon ne Boy Niang dafa bëre woon ak Reug Reug janvier bi ba ni combat Ama ak Reug Reug la ñuy waxaat.
Eumeu Sène fi mu nekk nii, xëy na comme mag Franc bi nga xam ne bii moom lay préparé nii, am na ci yu bari yoo xam ne Boy Niang nekku fi woon, Ama nekku fi actuellement. Eumeu Sène yenn saa yi mu tukki tukki bu gàtt dem dellu si waat. Léegi nag ci diggante boobu bu ngeen gi leen gisul toom ñoom te am na foofu fu ñu demee, yéen ngeen yor seen i fil yoo xam ne seen i pexe rek ngeen yor. Ah, fu ñu dem ngeen bëgg ñëw filmer di ñu kile lii ñu dal yëpp yéen añ ko teg yéen.
Waa Pikine, waa Pikine.
Yéen waaw.
Mais tey père, li ma la bëgg a laaj mooy.
Vraiment.
Non père, xam nga man tey li ma la bëgg a laaj mooy. Xam nga 100% parcelle bi. C'est-à-dire que li ko suude du maanaam par exemple tey su ma la koy expliquer, dama la R plus 5 lañ ne xaw ma 4, dafa am fondement bu dëgër parce que yéen da ngeen a bokk ay adversaire. Est-ce que confiance boobu noonu dina am dëggantaan njaay pour ngeen mën a, c'est-à-dire que pas ànd contact, mais tey ñii nii.
Non, ànd contact.
C'est-à-dire que xeer, c'est-à-dire que chaque jour maa ngi sànni ay xeer extra extra, mais tey ñii nii day tey ñoom dañu suude di demalante di dëkkalante.
Non, plus sax wax ma.
Loolu
ñoo bokk nekk, man, Modou Lo, Papa Sow, Gora Sock ak ñeneen ak ñeneen bokk yenn nekk, def fa 3 mois ñëwaat Sénégal. Combat Boy Niang.
Boobu fan ngeen nekkoon?
France la ñu nekkoon nee na. Espagne comme France.
Combat Balla Gaye Espagne kii ñu dem Lac Rose, def nañ fa 4 mois yoo xamante ni bii ñoo bokk fenn fu nekk regroupement. Combat Ama Baldé tamit ñëwaat ñu defaat regroupement. Dafa dem ba léegi du làmb moo ñu boole.
Famille ngeen.
Famille la léegi, ñooy yendu, ñooy lekkandoo, ñooy wax, du làmb daal, làmb lu
Seen famille quoi.
D'accord, léegi nag loolu moom laa bëgg a laaj sama père.
Waaw père.
Làmb.
Waaw, est-ce que mën na am Pikine loolu?
Maanaam lu raw loolu sax mën na fa am. Parce que Ku gis loolu rek normalement ci waa Pikine nga ko gisee.
Kañ?
Xam nga lii problème bi mooy di nga am yoon woo xam ne xëy na di nga fa toll foo xam ne fii pour nga mën loolu day jafe. Modou Lo bi mu tolloo ci bëree nga xam ne bu bëree sax ay gàllaajam tasaaroo, bu bëree ba pare dem forêt ji ko indiwaat ko, parce que boobu loolu la nekk ci xel mi. Léegi di nga gis dina ñaanlu comme tout le monde, ndax daje nañ ci àll bi, dajewaat dajewaat daje ko ay nitam, yaa ngi may dégg, ñuy ñaanlu.
Ci yenn combat?
Non, combat yëpp ba ci Siteu, combat yëpp.
Nga tase ak ñoom?
Non, yow itam non, xam nga bariwul sax loo jaru ko, parce que am na yoo xam ne yi jarul kile, mais kenn ku ne ci dafa am loo xam ne lii nag moom nga mën a véhiculer di ko won nit ñi, mais li ngay def ci sa biir à 100% xëy na doo ko mën a wane à 100%. Fi mu nekk nii li gën nit ñi gën a gis mooy buy ñëw diwoo suufam, takk ngembam lu soon, arbitre bi soufflé, mu appliqué. Bu amee ndam ñibbi, bu amee leneen nit ñibbi. Man jàpp naa ne loolu sax moo ne ci boppam. Waaye li wëtu wër mooy tey jii nii bari na mbër yoo xam ne yi bu ñu nee mbër mu mystique, tey jii mbër moo gis ñu ne mbër mu mystique la rek, am na loo xam ne nii kii am na nu mu doon demee sax, bu gëmee mystique à 100% du bëre kii.
Si.
Ndax non xataan de moom frère.
Ma la ci nag, xam nga Modou Lo li ngay wax nii rek, xam nga Modou Lo kañ laa xam ne day daan Ama Baldé? Jour boobu ñun ñaar moo fanaan ci néeg bi, ma fanaan ci néeg bi. Modou Lo nelaw ba midi. Ma yeew di sangu dëkk ci néeg muy xaran. Te moo war a bëri jeg Ama Baldé.
Jour combat bi.
Jour combat bi, billaay wallaay, yàlla moo ma téye, ma ne mais attends, mais Modou Lo mi tey moo war a bëri ak Ama Baldé. Ci ko xam mbërëm làmb ak combat bu doy nii, mbër waroon naa yeewu 6 heures du matin, nekk ci ay cumikaayam, nekk ci ay cangu, ay liyam, ay xar fa xuwaam, mais midi ngay nelaw, yeewu midi et demi, ndekki, sangu ba set, ngem bu dem bëri.
Loolu la.
Waaw, foofu nag laa bëgg a ñëwee.
Combat moom Boy Niang tamit.
Nelaw yo bari na lu mu gën nelaw yooyu.
Combat mook Boy Niang tamit maa fekkee.
Waaw.
Combat mook Boy Niang tamit maa fekkee. Xam nga ba 11 heures mu ngi dalu di récupérer, nekk ci boppam. 3 heures la ngem bu dem stade. Kon am na yoo xamante ne bi tamit xam Waaw.
Lay. Doguma la. Gis nga mbër su amee combat dafa war a nelaw ba yeewul boppam.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Kenn waru ko yee, dafa war a nelaw ba yeewul boppam. Loolu mooy récupération. Su jógee ci loolu, dafa war a nekk foo xamante ni fu am hygiène la, wéet ci boppam, licite. Gis nga mbër, lii xale yi xewal léegi, suba la sa combat, ñu commencé di la sang, di la suur, di la garder ba bët set. Bu ñu nodd bu njëkk yaa ngi koy dégg, ñu yeewu fajar, ñu defaral la ndékki, yóbbu la géej, delloo si la, di la sang, di la suur ba 2 heures, ñu ngemb la, jiital lay di lay sat, nga ñëw sa yaram tàng, nga ami laas. Ñun dañ koo jàpp ci gàllaaj di dagg bopp bi.
Mais père, c'est
Déedéet, da ngaa noppalu wul.
Xam nga man sama combat Pambay bi am na ñu ko xam ni man maa ngi yeewu fi parcelle.